Chine nekkul benn bagage nga yem, parce que Chine dafa sori. Frais yi dafa metti. Bagage yëpp ngay boole. Ma tudd, ma changé sama tur mère Farox bi, def ko Maman Business.
Mama Business Store, gis naa ko.
Maman Business.
Def ko Maman Business.
Yaatal ko quoi.
Pour yaatal ko, xam ne Maman Business yemul ci benn métier kese. Produit halieutique bi mi ngi dox. Maa ngi ciy jaay en gros. Léegi damay placer marché, damay wàccee ay centaines de tonnes di ko wàccee marché. Nekkul loo xamante ne peut-être lu ñuy vidéo, parce que bu yàggee nit ñi dañ naan peut-être da nga gis tal loolu.
Mais mënoon nga ma indil géej.
Yaa koy defal sa bopp.
Yaay takk.
Yaay jënd mbuus.
Yaay def lépp.
Marché dafa sorienté woo, taxi métti. Chine, benn plat bi ngay lekk yow, benn plat 9000 lay jar fii Sénégal. 100 100 mooy 9400 fii.
Fii Sénégal.
Man benn yoon laa doon lekk. Benn yoon su ma xëyee damay takk sama daal. Sama copine bi ma àndaloon, moom jaaykatu tissu la, Rema Business, ma koy nuyu bu baax a baax. Bi mu demee, moom dafa dem, daf ma bàyyi kii, daf ma bàyyi Guangzhou, après mu dem Kacaaw. Après mu boole ma ak ñu baax, may dem di débrouiller sama bopp. Looloo ma dugal sax si business u xale jigéen ñi. Ma dugg ci tamit, nit ñi bëgg ko. Parce que j'aime style, dama mën a solo.
Hey.
Waaye
Maman vulgaire.
C'est important, c'est-à-dire Li tax ñuy wax mu expliquer jaar-jaar bi.
C'est important.
Am na ay xale yoo xam ne am nañu par exemple 100 000, am nañu 200 000, war a commencer benn business, mais dañuy ragal. Parce que jàpp nañ ni xëy na 200 000 boobu wala 300 000 boobu mënuñu cee egg fi ñu bëgg a egg. Yenn saa itam sax ay jege ñaale ñoo lay ragaloo, naan la moo lii boo ko jaayee du jar.
Man bi may doogee débuté, ñëpp ma doon dañ may woo.
Lii kenn du ko jënd.
Am na samay xarit yoom dañ may woo: "Maman, rusloo nga ma, gàcceel nga ma."
Ndax dañoo ne woon du dem.
Non, dañ ne ma war nga jóge si Maam Ndiaye ñëw di jaay
géej. Coow.
Oh.
Sénégal.
Dañ ma doon laay fal H24. Di taf sama photo.
Di la saboté.
Voilà.
Ok.
Lu tax muy jaay géej? Samay nit yu nga xamante ne jege nañ ma au début, loolu lañ ma doon wax: géej nga xam dafa forox, doo dugg fenn, kenn du la nawloo.
Yaay nga ñëpp.
Mais nii nii may wax ak yow, fu sama morom taxawee ma taxaw.
Yaay nga ñëpp.
Dëgg la.
Ci laa débuté ba am li ma bëgg.
Yaay nga ñëpp. Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Xeeb dolli.
Ñu ñëw ci président ak présidente association bi nga xamante ni moom mooy Siggil Sunu Gox. Ngeen nekk diwaanu Tëngéej, di def ay œuvre sociale, di ko yóbbu ci prison yi, rawatina prison bi nga xam ne moom moo nekk Tëngéej. Fan la association bi commencé, président, yow mi ko créé?
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp. Di wax ni man Ousseynou Ndiaye laa tudd. Gardien international. J'étais même doublure à Tony Silva en équipe nationale.
Ah bon?
Tony Silva, Omar Diallo, Ousseynou Ndiaye. Ba 2006 Coupe d'Afrique, dernier moment dañ ma pousse indi Kalidou Cissokho.
Ah, yow sax nga Tëngéej.
Donc
yow sax nga ci Sénégal, griffe nga fi.
L'international.
Ah oui.
Doo ko doxee nag, doo ko waxee.
Dëgg la.
Mais dama daan toog ak ñoom. Ngor Jaaraama fa lañ doon loger.
Waaye Ngor Jaaraama, waaw.
Ñuy wax ay téléphone sa camion ceeb beeg yooyu, ndax yóbbu nga ko fii. Ma xam ne ñii ñu ngi jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Donc ma ne pourquoi pas man mënuma ko def dans l'avenir. Même bu ma amul, ma solliciter ay nit. May commencé, ma ne léegi je vais faire quelque chose, damay organiser ay gala, di fi invité professionnel yi. Bu ñu ñëwee, lu ma ci récolté après def ko. Boo xoolee gala bi, maa ngi huitième édition. Chaque année dama koy organiser Tëngéej, professionnel yëpp dañuy ñëw. Sax day fees del Tëngéej, ñëpp ay ñëw. Dañuy yendu sama kër. Xam nga damay rey ay nag ak yëpp, ale Casa, supporters yi fa la ñuy yendu yëpp. Organiser loolu pour récolter ay fonds, parce que loolu mooy biwu association bi. Te bi may def loolu, daan naa ci am tuuti weccit. Daan ci dimbali yenn daara yeeg yooyu, école football yeeg yooyu. Ba benn waay bu nekk France gis samay événement, ne ma lii da nga koy wutal fii, def ko association. Comme yaa ngi def social. Ci laa créé, dugal samay kayit. Donc maa ngi jot samay kayit le 31 avril 2021.
31 avril 2021.
2021.
Ci la officiel quoi.
Ci la officiel nag. Waaw, bi muy officiel, damay def gala, après lu ma ci récolté def ci ay saaku ceeb, diwlin, eau de javel, coton ak yëpp. Def ko ci oto, gaare ko ci buntu daara yi, distribuer ko Tëngéej. Dem prison, bàyyi ko fa. Mais daara yi, mën naa ne année bi benn yoon laa fay dem.
Association bee nekk ni.
Waaw.
Sunu avenir.
Suñu avenir gox.
Sunu avenir
gox.
Waaw, donc mais ci jigéen ñi laa gën a focus. Parce que jigéen ñi jar nañu focus, jar nañu yërëm.
Dëgg la.
Dama fa mës a dem rek yóbbul leen don. Boo yóbboo don.
Prison bu Tëngéej.
Bu Tëngéej. Boo fa yóbboo don. Waaw, da ngay wàcce don bi.
Merci Cheikh Anta. Merci beaucoup.
Da ngay wàcce don bi, ñu woo ñaar wala ñetti détenu ñu génn, gis li leen indil, ñu remercier la, ñaanal la, nga waxtaan ak ñoom, après dem.
Nga dem.
Mais maa ngi sant Yàlla.
Parce que direction pénitentiaire miin nañ ma. Ba man dama leen di bind, ñu tontu ma, ma am autorisation dem ñu ubbil ma prison bi ci biir ak biir.
Nga xool.
Ma dugg ak ñoom. Di feetoo ak ñoom foofu, def ko journée de don. Boo xam ne damay récolter ay fonds. Récolter ay fonds nag, li tax ma koy def, parce que fii état na la jox kayit. Mais doo am subvention. Donc lan ngay Lan ngay man dugg fu nekk wut ay fonds.
Maanaam fonds yi yow yaa koy wut.
Fu nekk def ci dërëm, ñi def ci lii, ñi def ci lii, nga dajale. En général veille bi dama daan jënd ay xar, jënd ginaar, yóbbul leen. Ñu préparé ko pour lendemain. Bu ma xëyee yóbbu sama animation, ànd ak samay nit. Ñu yendoog ñoom ambiance ba ngoon, orchestre bi ñëw. ASC Lébu gi bii dem équipe nationale.
Lébu gi.
Lébu gi.
Ñoom ñooy ñëw.
Ñoo mën a supporter.
Orchestre bi indi seen i piano, batterie, jàkkaarloog ñoom, ñu def comme jàkkaarloo ni ñu koy defee.
Macha Allah.
Comme li ñu tuddee jàkkaarloo bu ñuy takk jabar. Orchestre bi ñëw jàkkaarloog ñi, ñu jàkkaarloog ñoom. Damay faral tamit di leen wutal ay mbubb, ñoom ñëpp ñuy nuróole.
Ok, ah, ñu sol ay hôtesse.
Day sol ay hôtesse, ñoom ñëpp.
Loolu yëpp ci fonds yi ngay wut la.
Ci fonds yi may wut.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp dañuy nuróole. Même chef yi. Dañuy nuróole ak ñoom ba doo xàmmee kan mooy chef ak kan mooy détenu femme.
Macha Allah.
Parce que ñoom dañoo bokk ndey ak baay foofu. Donc y a pas mal d'artistes des fois ñu jaar fa. Comme 25 décembre bi, ñoom Tarba Mbaye ñëpp ñëw nañ, ñoom Gorgui Ndiaye. Alias sama doomu ndey la, sama xarit la, maa ngi koy nuyu de passage. Donc maa ngi ciy doxaat di leen woo pour ñu ñëwaat sargal jigéen ñi. Parce que ñun moom ñoom rek la ñu am. 8 mars nag laa ko daan def. Mais après dañ ne ma: Ousseynou, benn fête ci at bi ñun doyuñu.
Dëgg la.
Comme yow rek yaa fi ñëw, dañu ko defal lu bëri.
Muy bari.
Looloo indi ma leen di jox ndéwén na lendemain Korité damay dem.
Lendemain.
Lendemain Tabaski damay dem. Ak fête fin d'année 25 décembre laa leen koy defal.
Ndeysaan.
Donc mu metti lool nag, mais maa ngi ciy sant Yàlla. Day metti, may jóg di daw ak a daanu. Mais bu ma demee bañ ne suba la, Yàlla day def xewul, ñu bëri nañ ma yónnee seen participation yoo xam ne damay Doo xam sax fu muy jógee.
Doo xam sax fu muy jógee.
Dama naan lii mbiru Yàlla la. Donc bu may dugg prison, am na fenêtre yu nekk ci biti, am na ñu may njëkk yéen: Weuz ñëw na, Weuz, nga dégg leen.
Oh là là.
Ci biir.
Ndeysaan.
Naan ma: Weuz, tey du yomb. Wala suba du yomb. Comme veille bi bu may yóbbu ravitaillement, dañ lay wax loolu. Donc affaire bi noonu la demee. Donc encore une fois, metti na, mais tamit neex na parce que ñun jaamu Yàlla bi ñu ciy def, loolu lañ ci am.
Incha Allah.
Donc moo tax saa bu ñu koy organiser dañ ciy woo ñëpp. Bu ñu neexee tudd Alima Ndione, yow lañ ko marraine wala yow lañ ko kii ak yooyu. Mais dañ bëgg ñëpp am yoon.
Ñëpp am ci Et puis jaamu Yàlla la loolu.
seen ñax. Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla la. Mais présidente, en tant que femme, bi nga ñëwee fekk si Ousseynou ci association ba nga dem ci prison jigéen ñi foofa ca Tëngéej, ba gis jigéen ñi, en tant que jigéen, li tax nga dugg si ñëw di ko jàppale?
Waaw Alima, question bi nga posé bu ma neex la. Man premier jour bi ma Ouzin invité, dama risqué, dama ne ah man loolu.